بدرا يشع بكل قطر ينير الكون يهدي للجلال.
Bismillahi rahmaani rahim. Ci suñu ñaari dars yu weesu, jàng nañu maami yonantu sallallahu alayhi wa sallam yu góor, ci wàllu baayam Sidna Abdillah ak ci wàllu yaayam Sayyidatuna Amina. Ñu fas yéene tey waxtaane ay maamam yu jigéen ci wàllu yaayam. Ibn Qutaybata and Ibn Hisham rahmatullahi alayhima wax nañ ni Ndey Aminatu radiyallahu tabaraka wa taala anha, yaayam a ngi tudd Barratu bintu Abdil Uzza bini Uthman bini Abdiddar bini Qusay. Yaayam moom Barratu tudd Ummu Habib bint Asadin bini Abdil Uzza bini Qusay. Yaayam moom Ummu Habib tudd Barratu bint Awf. Ñi ñëpp nekk di Qurashiyaat. Yaay Barratu bint Awf mi di Umaymatu bint Malik. Yaayam moom Umaymatu di Qilaabatu bint Alxaaris. Yaay Qilaabatu di Dabbatu bint Alxaaris bin Tamim. Yaay Dabbatu di Lubna bint Alxaaris bin Namir. Ñii ñoo jur Ndey Aminatu ci wàllu yaayam. Bu dee baayam moom Aminatu, baayam Wahab, ndeyam mi ngi tudd Aatika. Xam nga Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: "Ana bnul awaatiki min bani Sulaym." Aatika bu njëkk bi moo jur bàyyi yaayam. Yeneen ñaari Aatika yi ñoo jur Abdu Manaaf ak Hashim ci wàllu baayam, daañ ci ñëw, waaye ñoom ñëpp Banu Sulaym ca lañ bokk. Aatikatu binti Lawqas bini Murra bini Hilaal, ñi ne Hind la tudd, mooy yaayu Wahb mi nga xam ne mooy baayu Ndey Aminatu. Wahb baayam Abdu Manaaf bin Zuhra, yaayam a ngi tudd Juml bint Malik. Zuhra mi nga xam ne moo jur Abdu Manaaf, yaayam mi ngi tudd Fatimatu bint Saad. Niñ leen ko waxee woon, ndax Zuhra mi mook maami Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu baayam Qusay ñoo bokk ndey ak baay. Kon nag bu ngeen bëggee delluwaat ca ya jiitu, seet leen Sene Info International wala Seneweb. Big up to all my people in Kër Jang and in the world. Assalamu.
يشع بكل قطر ينير الكون يهدي للجلال.